Parce que seetlu nañ ne mbër yi ku siy dem rek ba fin carrière da ngay commencé di tegle say lii, say combat, da nga koy tegle di ko tegle rek. Yow après yow doo sóoraale say fans, doo sóoraale say supporter, doo sóoraale tamit gox bi nga xam ne foofu nga jóge, parce que yow da nga naan naa koy tegle rek. Léegi yow loolu noonu.
Waaw, non, parce que ñoom instant fi ñu toll nii dañuy wax amatuñu dara lu ñu prouvé actuellement nii, ndaxte ñoom dèjà li ñu prouvé nañ ko foo xam ne ku ci mel ni comme li nga wax Eumeu Sène, 97 mu nekk champion d'Afrique, comme ni ñu koy waxee saa su ne, xam nga mbapat toj fépp. Kon actuellement nii fu ñu toll bëri naag VIP yëpp, ku bëree ko Lac de Guiers ñetti yoon, bëri ki nga xam ne moom mooy Bombardier ñaari yoon ak Balla Gaye.
Modou Lo.
Waaw, bëri Balla Gaye ñaari yoon, bëri Modou Lo ñaari yoon, kon xam nga ne kooku VIP donc daanaka bëri naag ñëpp.
Benn na yow.
Voilà, donc nag comme léegi slogan boobu moom la ñëpp jël, xanaa kay li ñuy wax parce que Modou Lo jël na ci xale yi, génn na ci ñetti sorties yi mu mujjee def, ku ci mel ni Ama Baldé la ci jël, Siteu ak Boy Niang daan leen ci benn saison. Donc mu ngi nii tey xale la jëlaat.
Te instant bañ na ko ba xale la jëlaat muy Sa Thiès.
Voilà, donc mu mel ni muy Sa Thiès, kii nga xam ne moom mooy Eumeu Sène tamit jël Sa Thiès génn ci dem jëli Franc, Yàlla def mu échec ci, tey mu jël ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Donc ñoom loolu moo leen dese. Ku ci mel ni Lac de Guiers, gis nga fi mu génnee, moom jël na ki nga xam ne moom mooy Ada Fass génn ci, tey mu ñuy wax ci diggante moom ak Franc. Donc kon mbër yooyu noonu tey Gris Bordeaux mu nag bu ñu lim fa la ñuy parce que Gris Bordeaux tamit fi mu liggéey jël mooy jël na Ama Baldé, après jël ki nga xam ne moom mooy Zarko. Donc ñoom léegi ñoom VIP yi dem nañ ba xam ne ñoom ci seen biir ñoom instant bi loolu tollatuñ foofu noonu, ndax ñu naan diw ak diw, li ñuy wax rek dañ naan ku ci comme Balla Gaye bu jëlaatoon Eumeu Sène du safee dara, ndax ñetteelu yoon bi la ñuy wax. Modou Lo tamit bu jëlaatoon kii ñetteelu yoon bi la ñuy wax. Donc kon ñoom fi ñu toll nii mooy que may xale yi dugg ci li nga xam ne moom mooy cour des grands. Ku ci mel ni tey Ada Fass bu ko daanee sens bi ñu ko mën a may ak bu daanoo sens bi ñu ko li ñu perte du bari, ndax bu Eumeu Sène daanee Ada Fass loolu dañ naan ba tey Ada Fass mu ngi sur place, ni mu waroon a mën a bëree dina bëree ak ñoom. Mais Eumeu Sène tamit aussi bu nga xam bu daanee ak bu daanoo yëpp donc pertul, ndax déjà prouvé na li muy prouvé, te fi mu toll nii mooy que encaissé xaalis boo xam ne tey au moins dina ko mën a génnaale, su ko génnaalee tamit xool yeneen i business yu mu ci mën a def, donc tamit ñàkkul lu mu def, waaye am na lu mu mën a fàtte ci li nga xam ne moom mooy sport. Léegi nag grand contre petit moom la ñëpp di moom mooy neexal làmb. Soo xoolee fi ñu toll nii ay génération yi di nga may ci seen biir génération yi actuellement nii. Loolu tamit bu ñu bëggee tey ñi si kaw mooy leen sens te amaguñu tey benn poids bi wala amaguñu tey benn kii bi tey dañuy delluwaat ginnaaw rek, ndax boo ku ci dof dof lu ba jël ci ku mel ni Ama Neex wala ku mel ni Moussa Ndoye, nga xam ne ñoom li ñuy nekk mooy gaare booy bu jël dañ lay gaare. Gis nga Zarko xanaa ci diggante moom ak moroomam dong la xaw a essayé, mais six combats yi mu def yëpp bi mu jugee Espagne ba léegi daf ko doon daal. Waaw, kon nag bu lamb demee ba toll fii nga xam ne kon lamb avancé na, da ngay grand contre petit bi moom mooy kii. Xoolal Bombardier ki mu mujjee jël Jackson, ku ne xam ne bu fekkoon ne ci côté palmarès la du woon combat.
Jackson la mu jëkk bokkul.
Waaw, mais li mu mujjee gis nga Reug Reug la jël Franc, après door a ñëw jël Jackson. Waaw, léegi nag xale bu nga xam ne essayé na ci mag ñooñu noonu, ñoom tay nga dee, waaye ñoom nag bu ñu essayé bu ñu leen daanee du dara ci ñoom, bu ñu leen daanee du loo xam ne moo tey gis nga moo tax saison prochaine.
Mais est-ce que yow Eumeu Sène ñun war nañ kaa mën a jël? Parce que bi passé da ngay gis combat bi passé waa Pikine yëpp ñu doon wax mooy instant yi nii su daanee mën na bàyyi desal leen dara. Mais gis nañ ne c'est échoué.
Waaw.
Kon yow jàpp nga ne parce que tey seen carrière yi ñuy gis ñun ñëpp mën nañ ne ñoom ñëpp ñoo bokk même génération, ñoom ñi ñoom mag ñi ñoom ñoo bokk ba ñuy commencé bëre. Peut-être Eumeu Sène da leen a gën a teel a bëre rek, mais sooy xool âge yi dafa différent. Mais su ñuy xool tey ku mel ni Modou Lo maye na fi chance, mayewaat fi chance, macha Allah, mayewaat fi chance, mais da ngay gis chaque jour moom fi mu nekk foofu lay nekk.
Waaw,
Par rapport ak ñoom ñi nga xam ne ñoom tamit ay moromam lañ, ay naataangoom, ñoom tamit dañuy maye chance, nga gis ñoom dañuy échoué. Léegi ñoom lan mooy seen différence entre ñoom luy secret bi?
xam nga différence bi d'abord Pikine la ak Parcelles. Modou Lo dafa ñëw jaar fi nga xam ne fa la kenn jaar ci Pikine. Pikine mbër daanu ko fa. Franc ñëw ne ko fi nga jaar fa laay jaar, jàpp waa Pikine di daan di daan di daan di daan di daan ba ne léegi man maay voilà daan ne man maay premier ministre, kii mooy président, te fi mu jaar yëpp laay jaar.
Eumeu Junior yi ñëw.
Eumeu Sène waxoon benn wax boo xam ne bu Modou Lo njëkkee woon ci ñoom Ama Baldé day échec ci moom. Yàlla def Franc ñëw njëkkee ci ñoom Ama Baldé, kon nag ne ko kon ah comme yow yaa waxoon lii, kon man damay confirmer que ni ñun ñoo leen mën. Donc boo xoolee boo dajalee li Modou Lo am victoire ci ay ci Pikine ak Franc su matul 12 sax Ay 11 lay doon. Kon nga xam ne comme daanaka ñoom seen xarit carrière, comme ni Boy Niang 12 victoire yi mu am yëpp daanaka Géejawaay la ko amee, comme noonu la demee.
Géejawaay.
Donc kon buñ tollee foofu noonu, waa Pikine te boo xoolee Franc la fi mënoon a bëreel, exemple Franc, Eumeu Sène la fi mënoon a bëreel, ndax actuellement kii mu ngi ci contrat, Boy Niang moom gën a rek kenn xamagul ma la. Léegi kooku tey ñoom foofu la xam ne ñu bëre moom, ndax tollu guñu foofu noonu. Ñoom Eumeu Junior mi ngay wax noonu, kon dañ naan kaan tey boo daanelee kii, yow dese la toogu dara. Ndax Eumeu Sène tey gis nga ko tey daan benn tànk bi génn na, beneen tànk bi nekk ci biir. Kon fi mu toll nii daanaka mooy fi Bombardier toll, te moom sax ko kii démb la doon def li nga xam ne moom mooy jubilé fële ca Mbour, bu wane que ni moom bàyyi na li nga xam ne voilà moom mooy donc moo tax man lamb instant yi bi léegi nag dafa nekk affaire de gox nag. Waaw, léegi moom vraiment neex na, doy na waar daal en tout cas. Voilà.
Macha Allah, xam naa ne kon dañuy avancer tuuti ci Bibis Ndiaye. Parce que
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.